Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa groupe Ëttu Ramli, nuyu nañ ñëpp, ziyaare nañ ñëpp, di bàll ak ñëpp ñi nekk ci groupe WhatsApp bi, ñi nekk ca Facebook bi, YouTube bi di ñuy seetaan. Nuyu nañ ñëpp, ziyaare nañ ñëpp, te di wax ñëpp ne nañ gën a partager lien bi, yokku aimé yi. Di ñaan Yàlla musiba bi nga xamante ne moo nekk di ñëw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Feebar yi nga xamante ne déclaré nañ ko fii, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nekk feebar bu nga xamante ne dañ koy dégg, mais du yegg ci ñun ak mboolem ku nga xamante ne suñu soppee nga te Yàlla tax. Yàlla nañ ci Yàlla defal loolu. Ginnaaw loolu, darsu tey bi ñi ngi ñëw, bu nit ñëwee ci yow laaj la: man ak diw, kan muy njëkk a dee? C'est lu ne la ñuy laajte.
Waaw.
Am na ku nga xam ne mosoon na ma ko laaj boobu ak li war na mat ay 5 ans. Ñëw ne ma: man ak sama soxna diw sàngam, kan muy njëkk a dee? Man ko: ah baay boy, yow lu tax ngay laajte loolu? Mu ne damaa xam ne bu ma njëkk dee, suma ginnaaw du jaxasoo, su ma ko njëkk dee, suma ginnaaw dina jaxasoo. Su ma xamee maanaam moom kan moo war a njëkk dee, ma waajal suma ginnaaw balaa ma fi jóge. Ñu def seet bi, bu ñu defee seet bi, ma ne ko: góor gi, yow sax ki nga war a ki ngay laajte, kooku moo lay njëkk dee. Dana dee am at, yow nga door a dem. Parce que li waraloon loolu, doom bi déclaré woon moom dee dafa nëbbutu woon. Fu mu nëbbutu, su boo da nga xam ne at la ñu war a rawante ak kër gu mat a nëbbutu nag, at la ñu war a rawante. Mais am na beneen yoon boo koy jël, jël ngay wër sa doom ji, boo doom boo gis rek moom ngay àtteew rek directement. Loolu dañuy ñëw tey wane ko. Ginnaaw loolu, Njaay, darsu bu mu doon joxe sànq moo darsu président de la République bi, am na lu ñu ci jot a defaat tey. Comme darsu bi yëpp mënuñ ko def ci benn vidéo, moo tax dañ koy def ay daggati daggati vidéo di ko dugal ci groupe. Waaye bi nga def tey moom, loolu moom daanaka YouTube bokku ci, parce que melokaan vidéo bi boobu waa groupe WhatsApp bi ñoo ko moom. Leeral nga fu nga xamante ne président de la République moom bu doom sangam ak doom sangam ñoo taxawee fii, day xibaar ne président nit la bu nga xamante day daw génn réewam. Doom sangam ak doom sangam bu ñu taxaw, président bi dinañ ko coup d'état. Doom sangam ak doom sangam bu ñuy taxaw, président bi waa réewam, population bi ñoo koy rey, waaye du homme de tenue ñoo koy rey. Ñu ne doom sangam ak doom sangam bu président bu ñëwee taxawee nii, président de la République ne ko jarul muy ragal, même bu dee cinquième mandat la dina ci jot. Coow li bëri waaye dina falu. Yaa ngi dégg? Mën na la opposition bi bu ñëwee, ñoom tam seen kuréel bu doom bi ñëwee taxawee ni mu neex nit naqari, dañ nekk président de la République. Wala doom bi ñëw taxaw yeneen côté gi taxawaat ne mu neex nit naqari nit, opposition bi dinañ ko rey. Su bañee ñu rey ko nag, day daw génne réew mi. Ñaari mbir yi moo koy may saas. Lan moo war a tax ñu war ko rey, wala lan moo war a tax ñu war koo mën a mu war a mën a génne réew mi? Kàddu gu ñaaw wala communication wala ay discours am. Yaa ngi dégg? Looloo tax ñu war ko mën a kii. Voilà. Donc su yu mel noonu bu amee, da ngay xam ne kon su boobaa opposition bi dañ koy duma. Comprendre nga? Ok, balaa ma ñëw leeral lu nga xamante ne mooy wàllum dee gi ak dund gi, kii maa koy njëkk a dee wala maa koy njëkk a dund.
Dañuy ñëw ci beneen darsu d'abord, door a mën a lijjanti yenn programme yi. Ginnaaw boo defee seet ci problème bu nga xamante ne war ngaa xam, comme li ma Ibrahima Congaan laajoon sànq ne dafa am ku ko woo ci groupe bi di ko ko wax, mooy régler doom bi xam kii bi nga xoolee. Jël exemple laa leen di jox, jël safara mu nekk 24, nga xool ngelaw mu nekk 23, jël ndox mu nekk 22, jël suuf mu nekk 24 moom it 24. Kon am nga ñaari 24, benn 23, benn booba. Bi nga jëlee suuf si gis ne dëgg-dëgg, waaye ne ñi ma ko laaj dañoo jàngut. Lii def nañ ci vidéo complet mu ci groupe bi, am na bu nekk ci YouTube bi, donte bu YouTube bi taxut a gudd gudd googu, mais vidéo complet mu ci dugaloon nañ ko ci groupe bi. Yaa ngi dégg? Léegi nag moo wax ko gars yi groupe bi, vidéo bu ñu dugal ku ko nangut a déglu, seetaanuloo ko, ñëw toog question réponse am nga may laaj question woye bi, dama lay alamaan. Alamaan bi nag bu la naqari booy nga bàyyi groupe bi. Man nag ku nangoo jàng, bu weer dee nga fay ma, yaa perte. Ku bañ a jàng, weer bi dee nga fay ma, yaa perte. Su la soofee nga quitté groupe bi dem seeti keneen. Feneen bu ma amee ba léegi kenn sonn, waaye man moom li may droit bu ma teg, képp ku ne ci groupe bi da nga jàng. Li tax may forcé ci njàng mi, bëgg bés boo fi jógee foo toog ne man fee laa doon jàng ramli, doo ma gàcceloo. Ñi nga bokkaloon groupe doo leen gàcceloo, waaye yow bokk ci groupe bi doo wax, doo tëri, bu weer dee nga fay wala weer dee nga bañ a fay, loolu yëpp ci yow la, sa problème la, sa problème. Kenn ku ne kenn du ji gerte mu sax nag nekk dugub. Gerte moom boo ko ji gerte lay ne, dugub boo ko ji dugub lay ne. Moo tax question yooyu nga xamante ne dañ koy laaj ci léegi ñuy jàng dara nang ñàkk ko mën a seetaan, nga laaj ci question bu nga xamante ne jàng nañ ko, jàngale ko ba mu leer, nga bëgg ci laajal leerlu. Te boo xoolee vidéo bi li ngay laajte dina fa ne. Loolu yëfu maa tay la, dégg. Kon léegi nag ñaari yi bu ñëwee, ah léegi nga gis ne am nga ñaar yi nga xamante ne benn bu ne 24 la, 24 deux fois mu jox la 48. Nga am beneen encore bu nga xamante ne 22 23 la, mu jox la 45 ah 7.
22 23.
45. 45, 45.
Mu jox la 45. Waaw, ma ne 45, nga ne 47. Waaw, mu jox la 45. Léegi am na ñu nga xam ne ñoom dañuy ne da ngay boole. Bi nga boolee ñaar yi ndaw yi mu jox la lim bu mu lay jox, nga ñëw fii d'abord mooye ko ak bii. Su boobaa mu jox la, da ngay jël 8 mi, ñaata 5 moo ci nekk? Benn, mu des 3. Nga jël 4 ñaari yoon, 4 mën na ko génne ci 4, mu jox la 0, suba mu des 3. Ay dégg, 3 ngay am. Ñu ne 3 bi léegi noo ko war a def? Léegi da ngay xool doom bi nga xamante ne moo déclaré say problème, moo yore sa bakkanu problème bi, moo yore sa cosaanu problème bi. Ñu ne da ngay ñëw kër troisième këram, comme troisième këram mu nekk exemple Moussa, ah mu nekk Moussa. Léegi Moussa mi yow noo war a def? Ndax Moussa mi da nga ko war a détruire, wala Moussa mi da nga ko war a ubbi, wala Moussa mi da nga ko war a sarax noonu, wala noo war a def? Waa groupe bi yàgg naa leen wax ne leen ñun fii dañuy sarax doomu complet yi, mën nañ koo génn sarax génne ko, waaye léeg-léeg tamit soxlawuñu doom bi, këru doom bi lañ soxla. Saraxu doom ak saraxu kër du benn.
Comprendre nga? Yow Ibrahima, sa sarax fu la neex mën nga ko fa génne, waaye sarax bi nga bëgg a def pour sa kër, sa kër nga koy def. Wala damay tontu laa wax. Léegi nag saraxu doom ak saraxu kër du benn. Il faut loolu nit ñi xam ko. Léegi nag ñun dañuy jàngale saraxu doom, saraxu kër, saraxu tomb. Yaa ngi dégg? Ak doom bi ci contexte bu mu ñëw ci temps bi, bu ñëwee futur bi, passé bi, présent bi, début d'événement, fin d'événement, benn bu ne programme am ak nu ñu ko war a jëlee. Mobile, entrant, sortant, fixe, benn bu ne ak programme am nu ñu ko war a jëlee. Comme li gars yi di wax ay génne juróom-ñaari boolu laax, jël génne juróom ñi benn mbiskit, comprendre nga? Loolu sarax yooyu sequt ak dara ak ramli. Kenn ku ne ak sa programme noo koy doxale. Moo tax man waxoon naa leen ne leen yéen ngeen déglu ma wax leen doom bu ne saraxam lii la. Système yoon bi ma jëlee ngeen ci jàng, di ngeen ko xamal seen bopp. Su ma leen ko waxut, di ngeen ko xamal seen bopp. Loolu mooy ki nga jàngal abajada ba mu fer iji, commencé ko boole, mu commencé jàng, commencé di boole, di liir du jum. Kooku bés bu tiimee kaamil bi di ko jàng ba nit ñi di si yéemu, xamal ne yoon bi ki ko jàngal yoon bu mu jaar la ko jaarloo. Ou bien waaw. Léegi lu xew? Dafa am appel bu duggoon moo xawoon a stoppé affaire bi. Léegi nga xool ñu ngi toll woon ci programme tomb bi ba léegi. Yoon bi ñu jël, ku ci góorgóorlu mën nga dem ba xamal sa bopp doom bu ne saraxam, parce que dafa am doom bu nga xamante ne moom safara la, bii ngelaw la, kii ndox la, kii suuf la. Am kër gu nga xamante ne safara la, am kër gu nga xamante ne ngelaw la, kër gu nga xamante ne ndox la, kër gu nga xamante ne suuf la. Ngay dégg? Léegi yii léegi day am examen. Examen bu muy am, suuf si mën nañoo taxaw ci ndox, ndox bi ñëw taxaw, kii suuf si mën nañoo taxaw ci safara, safara gi mën nañoo taxaw ci ndox, ndox bi ñoo taxaw ci suuf, ñuy jaxasuwante. Comprendre nga? Bii ñëw wàcc fii, bii ñëw fii, bii ñëw fii, bii ñëw fii, ñuy mélangé wante. Comprendre nga? Da nga gis wax yi day am échangement, wax yi day am échangement. Xam-xam nag jàng moo la koy may, waaye du tricher. Tricher mënu jox kenn xam-xam, da nga koy jàng. Ku ko jàng kookoo koy jot, waaye boo koy tricher yow sa jëm ba bés boo toogee da nga toogaan xam ne man ci tricher laa ne woon. Xam-xam tappale mënu ko joxe, il faut que futtee ku jàng moo mën a joxe xam-xam. Day dégg? Léegi nag su boobaa doom bi nga xamante ne ma jox na la ko nii, su la neexee doom bii nga tëgg ko def ko xaatim, régler sa situation comme jàmpal man keroog du ma ko defee, régler sa situation foofu. Su la neexee am na beneen anam bu ñu tëggee doom bi, suba régler sa situation sax nga def ko xaatim. Léegi yow fi nga soxla woon ci doom bi ba def foofu mën a yitteel nag, nga jëm a ubbi foofu. Soo ubbee foofu li nga bëgg ba léegi danga ko am. Léegi nag saraxu tomb, saraxu doom, saraxu kër, saraxu temps ak yi demee noonu du benn. Njaay luy xalaat du benn. Loolu nit ñi nañ ko bàyyi xel. Ay dégg? Lii mooy ramli, lii mooy ramli. Léegi nag bii ginnaaw bi nga jëlee bii mu jox la trois bii, troisième kër moo nekk nii, nga réglé fa sa problème, parce que kii moo déclaré sa situation. Man maa géré programme bi, maa bëgg a lijjanti sa affaire, maa bëgg a doxal say mbir. Moom moo ko wax, bu dul man sa soxla du sotti. Nga ñëw ci troisième këram, parce que foofu mooy këru
Kër témoin.
Kër, voilà, tëj.
Yaa ngi dégg, kër témoin nga jël ko ne ko yow ak ki nga wóolu ba mën ko dénk sa mbuutu magasin yi, magasin bi nga wóolu ngay jël sa dénk di fa denc say dundu kër. Mais magasin bu nga ne yaa ngi xalaat ne bu ma ko fa defee day lakk, doo ko fa def de, wala danga ko fa def. Léegi nag comme magasin boobu nga wóolu, magasin bu mu wóolu na nga def ko xarit, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Darsu tey bi foofu la yem. Jërë ngeen jëf.